أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كاشف الغمة، وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة. مشاهدي ومشاهداتي Leuz TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, seen jotaayu waxtaan ndaw ak diine, ñëwaat nañu ak yéen comme niñ ko baaxoo di def ajjuma ju nekk ci waxtu bi. Tey nag dañuy ñëw ci tomb bu am solo, wala boog tomb boo xam ne mën nañu wax ne actualité la, ndax weer wi ñu toll moom mooy du mois de mars. Àdduna bi yëpp, wala boog ñi ëpp ci àdduna bi, dañ koy màggal. Nee nañoo yaay moom la ñuy jagleel jigéen ñi. Ndax weer wi weeru jigéen ñi la, wala weer la woo xam ne weeru jigéen ñi la? Ñaari question yu nuróote bokkul. Loolu moo tax na ñi am fi benn soxna bu am solo, soxna soo xam ne moom dafay yëngatu ci wàllu waxtaan ngir yee jigéen ñi, ñi mën a xam àq bi nga xam ne lislaam am na ko ci ñoom ak àq bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci lislaam, waaye nañ leen koo xañ. Loolu moo tax tey ñu ngi fi am suñu mbokk soxna Fatima Ba. Fatima Ba, kon dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk yi. Soxna Fatima, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Birame, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu képp koo xamante ne rek mu ngi seetaan Leuz TV.
Soxna Fatima, dama lay joxandoo ñaari question wala ñetti question yoo xam ne dina la may nga gën tee ñëw comme ni nga ko bëggee. Yow tey, ndax jàpp nga ne 8 mars bi ñu jël jox ko jigéen ñi doy na wala doyul wala tuuti na? Beneen bëgg des mooy ndax am na loo xam ne jigéen gi daf koo ñàkk ba tax ñu bëgg ko delloo? Ndax jigéen nekkul woon ci buumu njaam goo xam ne lislaam moom moo ko ci libéré, ñooñee ñëw bëgg ko caa delloowaat, wala dañoo jàpp ne jigéen dafa nekk ci buumu njaam ñu bëgg koo libéré? Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, soxna Fatima.
Jërëjëf oustaz si question yu am solo yooyu noonu, ndaxte bu ñu gisee tey ñu jagleel jigéen ñi benn jour rek wala benn fan rek si at bi, naan dañ koy jagleel jigéen ñi di leen màggal, loolu mot na ñu poser si question pour xam loolu lan la. Pour ma tontu sa question boobu noonu, dañuy dellu rek si gannaaw, xool jigéen lan moo nekkoon place am avant islam, lan moo nekkoon place su jigéen si civilisation yu njëkk yépp, pour mun a xam ne suñu taxawaayu tey lan la. Oustaz, suñu delloo gannaaw rek, danañ gis ne si civilisation yu passé yëpp jigéen musul ta am place, musul am taxawaay boo xamante ne rek taxawaay bu ñu mun a rafetal la wala bu ñu mun a jox benn valeur la. Musuñ koo jox valeur sax, ndaxte bu ñu xoolee si civilisation yu ñu gënoon a naw mooy grec yi, wala ñi nga xamante ne dañoo jàppoon ñoom ñooy ay boroomi xam-xam, jàppoon ñoom ñooy nekk, ñoom ñooy ay philosophe, ñi nga xamante ne tout le temps ñu ngi doon topp seen wax di jàngale, ñoom seen bopp sax joxuñu woon jigéen place. Ndaxte boo xoolee ñoom lan la ñu jàppee woon jigéen, dañ doon wax ne jigéen, dañ doon sax laam-laame est-ce que jigéen nit la bu am ruux comme góor. Boo xoolee Socrate, kenn du ko présenté, ñëpp xam nañu Socrate mooy philosophe boo xamante ne ku gën a mag ci philosophe yëpp la. Moom dafa doon wax ne jigéen daf ko doon méngaleeg garab boo xamante ne dafa am meññeef, rafet, taaru, waaye picc bu ci lekk rek dee. Donc jigéen posone la ko jàppee woon. Ñu dem ci Rome yi, ñoom ñu jàppoon jigéen daal Yàlla def koo sàkk, waaye moom moo nekk jaam, jaamu góor la. Yàlla da koo sàkk rek pour muy jaamu góor, waaye jigéen amul benn place, amul benn dignité. Ñu dem si yeneen civilisation, même Inde yi, nga ñu jàpp jigéen moom sobe la, ñu jàpp jigéen du dara, surtout nag ku am jëkkër. Même sa jëkkër bu deewee, yow amatoo possibilité dund, waratoo dund, amatoo àq sax pour dund. Donc dañ lay booleeg sa jëkkër lakk la. Ñu dem ci arab yi balaa islam di ñëw, nga gis si ku ci amoon doom bu jigéen rek da ngay nekk di jooy, di yuuxu, di am naqar boo xamante ne ngay wax ne man fi ma jëm. Ndax lan la? Dañoo jàppoon ne jigéen gàcce la, dañoo jàppoon jigéen malheur la boo xamante ne bu ñëwee si yow xamoo foo jëm ak moom. Nga gis koo xamante ne xam nga alquran sax mu ngi koy wax: wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawl. Yaani ñoom dañ doon jàpp ne jigéen mooy musiba bu gën a rëy si musiba yi, ba tax na ku ci amoon doom bu jigéen danga koy suul mu ngi dund, mu nekk xale bu ndaw nga suul ko mu ngi dund, ndax rek mën a tekli ko musiba boobu ñoom ñu tuddee ko muy jigéen. Am na si ñoo xamante ne même si yeneen diine yi sax dañoo jàppoon ne, wala sax si Inde yi, ñoom dañoo jàppoon ne jigéen moo gën a Bon lii di feebar bu gën a bon ci feebar yi buñ ko jëloon, wala lii nga xamante ne musiba boo xamante ne rek nit mu ngi koy daw, wala même bu fekkee ne rabu àll yoo xamante day rayaate nit ñi di ko daw, ñoom jàpp nañ jigéen moo ko yées. Déedéet, mënul nekk dëgg te du mus a nekk dëgg tamit. Lu tax? Alhamdulillah, Yàlla moo setal jigéen, génne ko ci loolu yëpp. Islam bu mu ñëwee dafa dàq loolu yëpp, indi leneen, jox jigéen àqam. Ndaxte balaa islam di ñëw, si arab yi wala si yeneen civilisation yi, yeneen diine yi sax, am na si ñoo xamante ne jigéen du doon, mais dañ koy doon moom. Jigéen dañ koy jàpp jaay ko comme ni ngay jaayee sa marchandise. Jigéen nekk ak borom këram, am ay doom sax, wala sa borom kër am yeneen i doom, borom kër gi gaañu, ñu doon la, doom yi doon la, bu leen neexee takk ñu takk la, bu leen neexee sax ñu jox la keneen wala ñu jaay la. Jigéen amutoon possibilité am dara, am alal wala leneen, parce que ñoom dañoo jàpp ne jigéen si boppam existé wul ba bu muy am dara moom.
Macha Allah, soxna Fatima, yaakaar naa ne défendre nga jigéen ñi, wax nga jaar jaar beeg fan koy jëlee ak fi mu agsi. Waaye léegi nag tey lan lañ mën a jàpp ci liñ bëgg a jox jigéen? Ndax dañuy wax ne journée mondiale de la femme mooy bés bi nga xam ne àdduna bi yëpp d'accord nañ ne jigéen ñoo ko moom. Waaw, d'accord, parce que alxuraan sax li muy yaatu yaatu, benn saar lañ ci jël mu tuddee ko jigéen. Waaw, am na suratu Mariam xëy na, waaye am na suratu Nisaa yi. Mais bu ñu waxee ne journée mondiale de la femme mooy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi, ndax ay tuquusar rek, maanaam ndax dafay nekk ci ay yëre yu ñuy sol di ko nuróole kese, dugg ci ay kaar, ñi dagale leen ci bërëb di wax, ñi tàccu ak a yuuxu, jox leen paas, jox leen ay yëre yu ñu sol, ndax ci loolu dong lañ mën a tënki bés bi, wala am na leneen loo xam ne mën nañ ko tey jàng?
Waaw oustaz, li nga wax noonu am na solo trop, jar na jàngat. Ndaxte man dama jàpp ne nit ki, li may wax toujours, pour le fekkee ne Yàlla wax ne aw ngeen fi ngeen bañ rek, si seeni musiba ngeen di dem. Jigéen ñu jagleel ko benn jour rek, loolu ihaana la, doyadi la pour jigéen. Ndaxte jigéen jour yëpp jour jigéen ñi la, ndaxte Yàlla moo teral jigéen. Bu ñu delluwaatee si gannaaw tuuti, comme ni ma la waxee woon, jigéen ñi fu ñu jógee ba fu ñuy egsi tey. Ndaxte bu ñu xoolee civilisation bu njëkk a jox jigéen ak diine bu njëkk jigéen jox jigéen ak mooy islam. Tey ñi nga xamante ni taxaw nañu di défendre cause jigéen yi, wala di naan dañuy jàppale jigéen yi, wala dañ leen di teral, wala dañ leen defal leneen ak leneen, dañ leen di nax. Ndaxte si lu ñu nekkoon ëllëg ba si gannaaw loolu sax xam nañ ko. Ndaxte islam moo ñëw fekk jigéen foo xamante ne fu doyadi la, mu ñëw yëkkati ko, jox ko ay àqam. Xam nga da ngay gis koo xamante ne taxaw fi naan parité parité, wala ñu naan waa islam nangam ak nangam, dañuy wàññi àq jigéen yi. Déedéet, déedéet. Bu ñu xoolee jigéen, islam moom wax naa la fi sànq, dañ ko doon amul woon possibilité am alal nangam ak nangam. Yéen Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee dafa jox ak jigéen ñi seen àq bu mu mat sëkk. Bu ñu xoolee sax si doonu yenn saa yi da ngay foog ne am na ñoo xam dañuy jàpp ne naan góor ñaar jigéen benn, loolu naxaate la. Déedéet, Yàlla dafa jël jigéen def ko muy buur, teral la, waru dara waru la. Nga gis ne jigéen bi boo nekkee xale, sa pap moo lay yore, moo say waajur ñoo lay yore, toppatoo la, dara waru la. Nga màgg am jëkkër, lépp si sa jëkkër, donte sax da nga doon am alal la, alal ba toll ni alalu Qaaruun, sa jëkkër yore tuuti, sa jëkkër moo la war a yore, yow dara waru la. Donte ne yow yaa ngi loo xamante ne xanaa yow moo lay da lay neex rek nga jox ko, waaye du nekkul lu waajib, nekkul farata si yow. Donc loolu jigéen rek moo ko am. Boo demee si miraas bi sax da ngay gis jigéen benn, góor ñaar, mais góor mooy yore jigéen. Bu fekkee ne jigéen bi dem na ba waajuram nekkatu fa, mu ngi ànd ak ay frèram, ñoom ñu am ñaar, mu am benn, mu dem ba am benn problème, fan lay dellu? Du si kër ga. Kan moo ko yore? Du mbokkam yi. Donc loolu yëpp ay naxaat la. Jigéen bu ñëwee ci kër sëy si, dañ laa wax nga yor, nga jox ko mu lekk, mu naan, nga woddal ko, nga jox ko fu mu dëkk, dëkk waaye yaay fay courant, yaay fay ndox. Jigéen dara waru ko. Donc jigéen Yàlla moo def jox leen place bu rëy boo xamante ne foog naa ne nit ñi sax xamuñ ko. Jigéen chaque jour bésam la. Boo gisee ci alquran, Yàlla mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne usikum bi nisaa xayran, maa ngi leen di wasiya ngeen toppatoo si seen jigéen yi. Boo xoolee ñaata yoon la digle Si nit mu toppatoo yaayam, mu teral yaayam, mu teddal yaayam, ak leneen ak leneen yoo xamante ne ñu yu jëm yu mel ni yooyu noonu. À chaque fois ñu gis ko ci Alquran wala ci ay ahadis wala ci ay xisas même yi nga xamante ne boroom xam-xam ñu wax nañ ci. Donc jigéen chaque jour jouram la. Jigéen place am dafa rëy. Al mar'atu nisful mujtama. Donc jigéen ku ko génne ci société bi rek, dara dootul desati.
Macha Allah, soxna Fatima, comme ni nga ko waxee, almaratu nisful mujtama, maanaam société bi bu doon 100, mën nañu wax ne jigéen mooy 50 ya. Kon yaakaar naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yii liñ ci wax ci wàllu 8 mars yi, xëy na am na ay tomb yoo wax yoo xam ne buñ doon def débat boo xam ne dañuy xuloo wala dañuy dàggasante, dinañ ko mën a indi. Ndax boo waxee ne jigéen dara waru ko, xëy na bëggoo wax ne jigéen dara waru ko ci sensu baat bi, mais li nga bëgg a wax mooy jigéen lu mu mën di am itam dañ ko war a yor. Waaw, lu mu mën di mel itam dañ ko war a yor, fu mu mën di toll itam dañ ko war a yor. Moom moo tax am na sax ñoo xam ne dañoo jàpp ne jigéen warul liggéey, dafa war a toog ca kër ga, sëy sëy ba, toppatoo njaboot ga, toppatoo jëkkër ji ak goro yaak ña ca aju. Am na ñuy jàpp loolu, mais léegi jamono ji toll na foo xam ne jigéen bu góor xëyee, jigéen dafay xëy. Am baay dafay xëy génn, soxna xëy génn, ñoom ñaar ku nekk dem wuti, nee nañu ngir indi lu ñu yóbbu ca kër ga. Bu dee loolu la, alhamdulilah. Waaw, bu dee loolu, alhamdulilah. Ndax nag bi ñuy génn di wuti, am na lu ñu bàyyi ci kër gi lu gën a cher li ñuy wuti, te moo di doom, te war nañ koo yar. Buñ ko fi bàyyi dem na, kenn du ko mën a yar. Kon soxna Fatima, laka ngay jàppee jigéen ñi nga xam ne seen liggéey lañ gën a privilégié que seen sëy, seen liggéey lañ jiital que seen njaboot, seen liggéey lañ jiital que seen borom kër, seen liggéey lañ jiital seen taxawaay si diine? Loolu tam lan lañ ci mën a wax en tant que borom xam-xam, en tant que jàngalekat?
Waaw oustaz, loolu tomb bu am solo la, ndaxte dañuy jaawale. Boo xoolee, am na benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku am ñaari doomu jigéen, mu yar leen, toppatoo leen, jàngal leen, yow da ngay dugg aljanna. Te pourtant waxu ko ci góor. Lu tax? Ndaxte dañuy wax ne al ummu madrasatul ula. Ba pare tamit loolu mun nañu wax ne sax Yàlla da koo may jigéen yi, waaye boo xoolee jigéen moom mooy école bu njëkk ci xale. Jigéen mooy yarkat, jigéen mooy defar. Dañuy wax ne jigéen bu baaxee rek mujtama bi baax, waaye société bi baax, waaye bu bonee tamit musiba la. Moo taxit jigéen jàngam lu war la. Boo xoolee même ci France sax yu yàggul, da ngay gis ñoom joxuñ sax jigéen àq warul am, wala même bu fekkee ne am nga jëkkër, jigéen si boppam existence am pour ñoom amul si seeni loi. Warut a jàng. Ba pare am na fooy egg, même bu fekkee da nga doon liggéey, sa jëkkër mooy lépp loo liggéey, sa jëkkër moo ko moom. Donc jigéen existe wul. Waaye ci islam jàngu jigéen farata la. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ak hadis bi ma waxoon sànq, parce que jigéen dañ ko war a préparer, ndax jigéen moom mooy genn wàllu société bi. Bu baaxee société bi baax, waaye bu yàqu tamit beneen musiba lay nekk ci société bi. Donc jàngum jigéen, bu fekkee ne dem na ba jàng, war a dem di liggéeyi, warta tax mu bàyyi rôle am ci kër ga en tant que yaay, en tant que yarkat, en tant que ki nga xamante ne moo war a defar, yar ñi nga xamante ne mooy jiilal qaadim, génération yi nga xamante ne ñooy ñëw incha Allah. Loolu nag man gis naa ne jigéen bu fekkee ne dem na bay liggéey rek, liggéeyam dafa war a am impact ci société bi. Te wax nga fi lu am solo, mooy xale bi, mooy yar bi. Gis nga, am na benn xisa, xale bi dafa ñëw ne yaayam: "Yaay, yow est-ce que sa or yi nga am, est-ce que sa alal ji nga am, wóolu nga bàyyee ko mbindaan yi nekk ci kër gi nga xamante ne xamoo leen?" Mu ne ko: "Déedéet, duma ko def." Mu ne: "Tee nga wóolu leen, bàyyi ma leen, nga dem sa yoon. Man ak sa alal ji ku gën a foor?" Xam nga ne loolu wax xale moo ko, waaye loolu waxi mag la. Donc xale dañ ko war a préparer, mais nekkul n'importe comment. Dañ ko war a préparer, jàngal ko, yar ko, xamal ko àdduna. Boo gisee, man mun naa wax ne boo gisee tey jafe-jafe yu bari ñu ngi koy jànkuwanteel, ci yar bi la. Donc yar bi bu fekkee ne baaxul, donc ñi ko waroon a taxawee ñoo faussé. Jigéen ñi seen rôle daf cee ëpp. Boo demee bay liggéey tamit, ndax egg nañu foo xamante ne daanaka dañuy jàppalante, waaye ñu war a jiital lu war a jiitu mooy yar. Ñu war a jiital lu jiitu mooy suñu devoir yi ñu yu nekk ci kër ga, nga xamante ne mooy defar kër ga, def teg yépp ci yoon ba nga xamante ne li ñuy xaar ci ñun ëllëg wala li ñuy soxla ci suñu société danañ ko mën a am, mooy yarin bu baax. Donc loolu mooy base. Bu fekkee ne tamit def nañ ko rek, mun naa ne danañ am résultat yu baax. Te jigéen yi war a fàtte, war a xam tout le temps, jigéen warut a nangu koo xamante ne Waruñu nangu yenn wax yi nga xamante ne wax yu doyadi la, naan da ngeen war a waaw xeex ba ngeen am seeni droit. Nag droit bu jigéen war a am yépp, ñun xam nañ ko, islam jàngale nañ ko. Buñ ci tegee suñu tànk rek, dañuy am ay résultats yu baax. Kon nag xam naa ne am na yenn wax yoo xamante ne waxi naxaate rek la, waxi falaa falaa, waaye nag ñàkk xam la. Moo tax nag jigéen war a xam, war a jàng, war a am xam-xam ba xam lu ko war ci lu war ci moom, ba mu mun koo def ni mu ko war a defee. Parce que nit, balaa ngay laaj say droit, da nga war a def say devoir d'abord. Boo deful say devoir, naka ngay laajee sa droit ak naka ngay amee droit? Ku liggéeyul, naka lay amee résultat? Loolu c'est impossible, c'est impossible. Donc jigéen ñi dañoo war a gën a góorgóorluwaat, war a xamaat lan moo leen war. Gis nga ni nga wax sànq, wax nga ne xëy nurule ay yëre yëre, loolu amul solo. Gis nga, dañoo war a liggéey liggéey woo xamante ne suñu société bi day changer, dañuy développer, te ñu war a xam ne développement bokk, ñun bokk nañ ci, jigéen ñi dañ cee bokk, donc dañ ko war a liggéey.
Mais li nga wax itam lu ama am solo la. Waaw, sànq waxoon nañ ko, jël ay jigéen solal leen ay yére yu nuroo, jëf leen ci ay bus, ñu dem ci bërëb toog waxtaan lépp. Maanaam dañoo war a, jigéen ñi dañoo war a xam ne jigéen ñi da ngeen a war a yeewu, ngeen xam ne ñi leen di woo naan leen dañ leen di jox seeni droit ak seeni xaq, ñoom seen bopp lañ fa nekkal. Yaamaluuna ala xisaabihim, seen bopp la ñuy liggéeyal, lañ cay am moo leen di tax ñiy rey seen bopp pour loolu ñuy di ko def. Ñun nag waxuñu ngir yàqal kenn, dañoo bëgg rek yéen jigéen ñi ngeen xam ne lislaam xañu leen seen àq. Parce que dañuy faral di wax fu ñu toll, li may waaj a wax nii ñun ñëpp a ko miin, dañ naan musta julli te jàppul, musta wirdi te ñaanul, musta nelaw te yandoor ngir weetal boroomam. Wax jooju boo ko waxee, xel yi dafay dem ci Maam Jaara Buso. Boo waxee ne jigéen ñi ko ci bëgg a baax, royal ni Maam Fawade Wele, jigéen gi muñal Maam Ousmane ba am aas, xel yëpp dafay dem ci góor ga, ci góor ga Alhaaji Malick, waaye juróom bu jigéen di Maam Fawade Wele, ak yeneen i mag ñoo xam ne jigéen ñu am solo ñoo leen meññ ci réew mi seen ak seen taxawaay. Yow nga ne si ñooñu ngay askanale sa bopp, te foo toll ñu lay jël di la utiliser si loo xam ne xamoo fu mu jëm. Kon nañu yeewu te am objectivité suñu dund. Dund gi dafa war a am objectif bu ñu ci visé. Mooy lan? Mooy bu ñuy taxawal ne dañoo war a indi 8 mars, 8 mars bi nañ ko indi, d'accord nañu, mais lan la ñu jural? Maanaam 8 mars yi ñu fi def depuis des années. Soxna Fatima, lan nga jàpp ne tey boo ko doon tirer ci résultat 8 mars yooyu am na ko?
Waaw oustaz, comme ni nga ko waxee woon sànq, 8 mars bi bu ñu xoolee rek daanaka folklore la. Xanaa am na si ñoo xamante ne yenn pays yi yu mag yi, yu développé yi, dañuy jagleel ay jawaïs, mooy ay prix pour jigéen ñu xool, par exemple ñi nekk si wàllu journalisme, jigéen ñu fi gën a taxaw, ñu gën a aay, ñu liggéey loo xamante ne c'est remarquable, wala ñi nga xamante ne liggéey nañ, wala bindkat, wala ay ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey lu am solo ci réew ma, di loolu di bokk ci li nga xamante ne day bokk ci développement réew mi, ñu jox leen ay prix. Loolu lu baax la, ndaxte loolu saa yu ñu koy def rek day tax ñeneen ñi di gën a góorgóorlu. Mais en cas nag di sol ay yére, di dugg fii, di yuuxu, teg musique ni, loolu amul benn njëriñ. Lu am njëriñ mooy nit ki bu fekkee ne jàpp nga benn bis ci année bi, chaque année bu ñëwee wala bu dellu bis bi bu delluwaasee ci année bu nekk nga koy féete, wala da nga war a xool, xaymawaat sa bopp, xool sa résultat année bi daaw ak ren, lan laa ci def, ban résultat la ñu génnee, ndaxte am nañ développement. Bu fekkee tardé na, lañ moo ñu tardé, ñu jéem ko saafara. Loolu mooy lu am solo. Mais nañu ànd rek mumbaay xumbaay na neex rek ñu dem. Daanaka ñun suñu société yi lu ñu tardé loolu da cee bokk, ndaxte lépp li ñuy def lu gën a bëri daal na xumbute da neex rek. Donc ñu ànd di solo di kii, mais du ñu xool ñun fu ñu toll, du ñu natt suñu bopp daaw ba ren lan la ñuy liggéey. Bu fekkee ne ñii ay journaliste lañu, bu fekkee ne ñii ay bindkat lañu, bu fekkee ne ñii ay gëstukat lañu, bu fekkee ne ñii si nangam la ñuy liggéeyee, ñu xool suñu bopp. Réew mi, ah kat jigéen yi de def nañu nangam, yarkat yi surtout, jàngalekat yi surtout, nga xamante ne ñoom seen rôle moom moo gën a am importance. Donc ñu xool, ah jàngalekat yi macha Allah, diw de nangam def na ni, réaliser na nangam ak nangam, kon nag dañ koy neexal. Wala ñeneen ñi ñëwagul di xool ci loolu, di jéem a roy si loolu. Mais dans un cas jëf joo xamante ne amul benn njëriñ, amul réew mi benn importance, loolu man gisuma ci, franchement gisuma ci benn avantage wala benn njëriñ pour. Waaw oustaz, li may tàggoo rek mooy damay ñaax sama mbokk jigéen yi, nañu gën a xam seen bopp, gën a fonk seen bopp. Nit boo wàccee sa place rek, da ngay boo wàccee sa place wala nga nangu ñu lay nax rek, Da ngay gën di suuxe waaye doo dem kanam. Et puis Yàlla bu ñu sàkk moo gën a xam lu nekk si ñun, moo gën a xam lu baax si ñun. Ñu fexe xam Yàlla lu mu ñu digal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñu digal, ñu ci teg suñu tànk, di ci aw, di ci dem, moo ñu gën a amal njëriñ te moo gën a amal njëriñ suñuy société que ñi ñuy topp. Wax nga léegi léegi soxna yu baax yi nekk si réew mi, waaye gis nga bu ñu leen doon topp wala sax alhamdulilah, ummahatul muminin, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tedd ñooñu nga xamante ne façon jëf ju baax ñëpp gis nañ ko si ñoom. Bu fekkee ñuy liggéey, Seyda Xadijatu dafa doon liggéey, mais gis nañ liggéeyam lu mu jëriñ ak lu mu jur. Si mu ne Aïcha radiallahu anha borom xam-xam la woon, dafa doon jàngale, musul toog benn yoon, waaye gis nañ njëriñam. Donc loolu yëpp ay jàngat yoo xamante ne buñ ci tegee suñu tànk, ñu jël leen def leen ay royukaay rek, ay résultats yu baax la ñuy am. Mais en cas ñu jël ñi nga xamante ne musuñu jox jigéen place, xanaa tey la neex ñu taxaw di wax rek, donc loolu gannaaw rek la ñuy dem, amul benn njëriñ. Dama bëgg rek ñu gën a delluwaat suñuy xel, xam fi ñuy teg suñu tànk, et aussi ñuy def sensibilisation bu mot ba nit ñi gën a xam fi ñuy teg suñu tànk ba mun a développer, incha Allah. Xam naa ne li ñu war a wax yëpp mënuñ koo wax tey. Xam naa ne incha Allah daana mun na am ñeneen yeneen i borom xam-xam ñoo fi jaar ci wàll wax ci lu gën a am solo, ndaxte ñun moom dañuy jéem rek, nekkuñu ay borom xam-xam, xamuñu dara. Di kontaan bu baax nag si teew fi tey ak yow si émission bu am solo bi, ndax émission bu am solo la, ndax tey ndaw ñi buñ ku leen préparé rek ñu am résultat bu baax ak ëllëg bu baax, incha Allah. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan émission bi rek, di sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, macha Allah. Ok, soxna Fatima, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo te itam duñ ko mën a jeexal, waaye dañ koy yemale foofu. Tey nag Laay Diouf, yow laay waxal Laay, comme dañuy sargal jigéen ñi tey, te sargal leen ndax liñ naan teraangay àdduna bët, comme day sargal jigéen ñi da ngay bàyyi rek ma sargal samay jigéen. Jigéen ñi may sargal nag, képp koo xam ne déggul turam rek xamal ne yaa ko tooñ. Waaw, ba nooy def nag, waaye bul dagg seen tur. Ku ma ciy jiital yow yaa ko gën a xam, xam nga ko, te chaque jour nga wax ma ko ne ma xanaa moom rek nga xam si jigéen. Muy soxna su tedd si ajaratu Ndey Jaw Diop. Ajaratu Ndey Jaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la. Comme que 8 mars la, bis la boo xam ne dañu koo jagleel jigéen ñi, moo tax ma defoon benn taalif bu ndaw boo xam ne moo la koo jagleel. Ah, du dëgg, ma jagleel la ko, waaye jagleel ko mbooleem jigéen ñi si àdduna bi. Waaw, Ndey Jaw mooy soxna su tedd si. Moo tax ma ne ko yow mi leeral àdduna tey sa soppe àdduna. Waaw, yow mi leeral àdduna tey sa soppe àdduna, gàcce ngaalaama, sa jëw rafet na. Yow jigéen sama ndegam sagal nga ma, waaye di la dénk ak a yedd war na ma. Àdduna foofi nekk waaye mën a déglu ma tey, ma limal la say wareef ba nga ne cëy col col gu jot, waaye loolu anamu tey. Waaw, boo ko toppee sax du jeex, waaye li ma bëgg a xam rek mooy nga xam ne tey bis bi ñuy sargal jigéen ñi, sargal nañ la si sargal te mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñoo nga bokkal dund. Waaw, sargal jigéen nag buñ ko waxee du yem rek ci li ñu waxoon sànq, waaye sargal jigéen mi ngi commencé si di ko toppatoo. Toppatool jigéen, toppatoo jigéen la mi ngi commencé si nga yar ko. Yar jigéen mi ngi commencé nga xamal ko Yàlla, ndax jigéen loo ko nopp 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 te xamaloo ko Yàlla, yowmal xiyaam da nga am si moom du la naqari, moom dana am si yow lu ko naqari. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel, ndax loolu c'est fondamental. Ñun ñëpp suñu finalité mooy dee, te bu ñu dee dañuy laaj lu ñu doon dundee ak suñuy njaboot. Kon nañ yar jigéen ñi mooy teral jigéen ñi, nañ sargal jigéen ñi mooy ñu yar jigéen ñi, teg leen ci yoon. Waaw, soxna Abibatu Gueye, maa ngi lay sargal, soxna Ndey Bafu ak sama jigéen bu tedd boobu soxna Faama Mbay ak sama magi bopp soxna Daba. Jigéen ñi du ñu jeex, du ñu jeex. Kon ñu ngi sargal ñëpp. Sargal jigéen ñi nag buñ ko waxee dañ sargal soxna si nga xam ne moom lañ àndagoon ak si plateau bi, mooy soxna Fatima, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko fatxu ak najaax ak tawfiix ci lépp loo xam ne soobu na ca ak mboolem jigéen ñi mu ko bokkal. Kon maa ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo defar émission bi, bay di ak équipe bi mu àndal ñëpp, ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci Leuz TV. Xam naa ne julli ji ngeen ba ñëw seetaan seen waxtaan, seen jotaay waxtaan ndaw ak diine. Dañ leen di ñaanal jumaa mubaarak ba beneen ajuma incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.